Sarr, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ku xool xar kanam gi, waaye itam ku xool reetaan gi, xam ne mbégte mi la ñuy dund, muy ajibo daayalaahi yaa masaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Ren nag nekk 146e édition bi, ñuy wax marxaban ñi nga xamante ne nii ñoo jógee si gox yu fasantikoo yi, waaye itam jóge ba bitim réew ñëw wuy si wooteb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ñu koy faral di defee nag, événement bu mën a xew rek, rawatina fii ci Yoff. Yoff nag mënuñu fee génn benn événement bu gën a rëy appel Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Média Info nag ànd ak équipe am ñëw ngir dund ak yéen moment yi, waaye itam ci ubbi bi fii ci Cambérène. Bu ngoon incha Allah ñu war a wàcc fële ca Ngor, ci ëllëg sa ñu war a dugg biir Jàmmalaay ci yoor-yoor bi. Waaye di ndokkeel ki nga xamante ne nii mooy Seydina Mouhamadou Lamine Laye, xalif général des Layènes. Ñu koy ñaanal Yàlla, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax ci bés bi nga xamante ne nii fekk na tey mu doon xalif général. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, waaye itam di ko ñaanal mbooleem rakkam yi nga xamante ne nii tey ñoo bootu ci ginnaawam, ku ci mel ni Seydina Mame Libaas Laye, waaye itam imam Mamadou Makhtar ak seen rakk yëpp. Di wax rek ne ñu ngi fii ci Cambérène. Ñu ñëw nag, xam ne bu ñu waxee mbooloo mi ñëpp dañuy ñëw wuy si. Am ñoo xamante ne nii aussi dañuy def ay teraanga di ko jox ñi nga xamante ne nii ñooy gan yi di ñëw wuy si woote Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci ay association nag yu bëri yoo xamante ne nii dañuy def li nga xamante ne moom mooy wàllu social, jëmale ko ci appel Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Si suñu ginnaaw nii ngeen gis lii nag famille la, famille boo xamante ne nii dañu génn li nga xamante ne nii moom la ñu am ngir bokk ak jaam Yàlla yi nga xamante ne dañuy ñëw wuy si woote bi fii ci Cambérène. Toppa ñu ñu mën a wax ak ñoom, ñu wax ñu initiative bi fan la jógee. Bu ñu waxee appel nag, mooy maanaam gan yi fu nekk la ñuy jógee, ñu ñëw taxaw ak ñoo xamante ne nii ay dañuy def te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, muy geste yoo xamante ne nii dañ koy nemmeeku saa yu événement yu mel nii amee. Ñu lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel ci bésu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi. Di wax rek ne dañu leen fekk ngeen di waajal ay bernde yu am solo ngir di ko jox gan yi. Ñu bëgg a xam association bi nan la tudd wala initiative bi aussi fan la jóge.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum waa dëkk bi, asalaamaaleykum ahlulaay, asalaamaaleykum waa Sénégal. Wax dëgg fa Yàlla, dañuy sant Yàlla. Waaw, parce que bi ñu si Yàlla boolee mooy que ku ne xam ne appel mooy woote bi. Waaw, sant Yàlla bu wér a wér ba ñu ko fekkee, parce que daaw am na suñu ñoo xamante ne ñoo nekkoon, tey newuñu fi. Kon nag dañu war a sant Yàlla bu wér a wér. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, waaw, muy que initiative bi mu yàgg la, mooy que famille la, famille Thiawène, ñoom ñooy def lii chaque année. Bàyyi ñu Yoof, bàyyi ñu Ngor, bàyyi ñu Cambérène. Waaw, chaque année nii lay demee, te chaque année day yokk. Mooy que commencement bi miti woon na, mais tey sant Yàlla. Waaw, ak seen propre moyen la, amul kenn ku leen jàppale. Famille bi ñoo ñëw def lii, chaque année ñuy def lii. Kon dañ koy sant Yàlla. Waaw, di kontaan tamit ci yéen, parce que tamit lii rek war na ne Baye Laye daal ubbi na, yaatal na. Ba dëgg fa Yàlla, parce que tey mënoon ngeen ñëw romb ñu, mais xeeboo la ñu si li ñuy def nii, ñëw ngeen di wax ak ñun. Wax dëgg fa Yàlla, sant Yàlla, di gërëm télé bi, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Vraiment gis nañ li ngeen def Yoff. Waaw, vraiment gis nañ li ngeen def Yoff. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a fulal. Kontaan nañ trop vraiment.
Merci beaucoup. Ndeye Mbor Laye Thiaw la ñu taxawal ak Omar Laye Thiaw, ñoom it ñu bokk ci famille bi. Mu ñu wax léegi lu am solo, mooy tey Baye Laye dafa woote woote boo xamante ne nii dañu aji boo daaya laahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Ñoom nag famille lañ, ñu taxawal li nga xamante ne nii moom mooy œuvre sociale. Te wax dëgg Yàlla, ku xam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam xam ko ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum social, ndax bu musaana bay, la mu musoon a am ca tool ba du yegg ca kër ga, waaye itam bu musaana nappi itam, la muy jàpp ca géej ga du àgg ca kër ga, ndax ku mu romb rek dina bokk ak yow xéewal boobu. Ñu bëggoon ngeen sànni si ay kàddu rek, wax initiative bi fan la jógee.
Alhamdulilah, kon alhamdulilah la ñuy, alhamdulilah ala kulli haal. Sant Yàlla bu baax tamit. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a dolli sutura, gën ñoo yokk ak kantan ak man-man. Yàlla nag mu ngi ñuy sutural. Presque ñu ngi suñu cinquième, septième année, astafurlah, ñu septième année. Yàlla mu ngi ñuy sutural, ñu ngi koy def te chaque année ñu ngi si am avancement, am suñuy mag yu ñu encadré ak suñuy papa ba tey ji gën ñu may doole, gën ñu may fit ba sañ-sañ bi tey ñi gën a taxaw, gën kaa Gën kaa dëggal. Waaw, yàlla nañu Yàlla may ñi fekkee at yu bari si barkeb Seydina Mohamed. Yàlla dimbal nañu dëgg, chaque année ñu ngi koy fekke si jàmm. Yàlla mu ñuy dolli sutura chaque année, waaw, muy gën a yokku, di gën a bari, waaw, gars yi di gën a apprécier. Kon donc loolu lañ si ñaan Yàlla. Te lépp moom dañ koy def rek ngir barkeb Limaamu Thiaw. Waaw, yàlla nañu Yàlla defal ñu jàmm, sutural ñu, parce que bés bi suñu bés la. Parce que mooy li ma rek ak famille la, ñun ñii ñëpp samay rakkaa ngi, kii sama raka la, ñi taxaw nii sumay raka lañ. Kon ñun ñëpp on est en famille, te ñu ngi koy def ak famille. Suñu papa, suñu grand frère, ñëpp ñu ngi siy teg loxo. Kon donc dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla nag Yàlla gën ñu dolli sutura, gën ñu dolli kattan. Luñ mën ren, yàlla ñu Yàlla def ñu mën ko déwén si barkeb Seydina Muhammad ak si barkeb Seydina Limaamu.
Alayhi salaatu.
Kon donc loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, kontaan nañ trop. Yàlla def jàmm, sutural ñun ñëpp ñu fekke ka. Rendez-vous après Ngor la, incha Allah. Suba it ñu ngi laayeen.
Incha Allah.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Waaw, ba tey ñu des ci œuvre sociale bi nga xamante ne nii nemmeeku nañ ko saa bu waxtu wi jotee. Cambérène nag mënuñu fee dugg di jéggi association bi nga xamante ne moom mooy Xale Mame Seydi, waaye ñu taxaw ak kenn ci ñoom, ñu gis geste social bi nga xamante ne ni ñu ngi koy def. Waaye itam au delà de li nga xamante ne ni moom mooy social, am na taxawaay boo xamante ni am nañ ko biir Cambérène. Du ñu sori, dañuy bàyyi moom mi nga xamante ne ni ci biir association bi la nekk, mu présenté wu bu pare mu wax mbir mi nan la demee. Laay Maxtaar, ñu ngi lay ziar.
Laay Mamadou Makhtar Laay, waaw, ñoo ngi leen di ziar, di leen wax Laay Mamadou Makhtar di leen dalal fii nga xamante ni mooy Cambérène, dëkku yonent Yàlla Isa. Ñu fi ubbee appel bi. Fi ngeen taxaw nag moo leen taxawee, yaa ngi ngeen taxaw si boo xamante ni social boo xamante ni xale yi Maam Seydi ñoom ñoo koy def fii si appel bi. Te nun koy defee di ko defee fii si Cambérène, jógee Cambérène dem Ngor, suñ jógee Ngor dem Yoff. Te boobu ñu ko defee ay at, mën naa ni mënuma lim at yi sax ba ñu ko commencé ba léegi, lépp si ndigal sunu sëriñ sëñ Idrissa bu Cheikh Abdallah, waaw.
Waaw, léegi ñu gis ngeen gaare oto, teg ay ndox ak yooyu, maanaam initiative bi fan la jóge?
Waaw, initiative bi nag moom mën naa ni sax si man si ñu mujjee bokk sax si xale yi Maam Seydi la laa bokk quoi. Mais ñoom ñoo ngi ko tàmbalee ba nga xamante ni mën naa ni ganu Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam yi daan ñëw fii si appel bi, danaan am problème mu ndox, am problème mu fu nu dal. Te ñun sax yemuñu rek si ndox mi rek, dañ yor dañuy def ndox, def glace, dem si këru yëpp, kër yëpp di fa yóbbu glace, di fa yóbbu ndox. Su demee Yoff tamit dañ fay def am dal ba nga xamante ni ganu Yàlla yi nga xamante ni dañuy jógee fu nu mën a nekk, am ñàkk fu nu añee wala fu nu reeree wala fu nu ndekkee, ñun ñoo leen teral. Ut ay appartement nag loué ko pour ganu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Xale Maam Seydi ak Wirdaan ñaari association yu boole la, ndax xale boo tuddee xale Maam Seydi rek da ngay tudd Wirdaan, ndax ñaari ñooñu ñoo ànd di jëm di liggéeyal Maam Baye alayhi salaatu wa salaam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.